Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Guèye, borom plateau Kakatar. Modou moom dama yaakaar ni moom philosophe la. Keroog dafa wax ba sëñ Mara Niass di ko xool ci plateau bi ne ko yow mii xanaa dangaa def philosophie. Gars yi di ko rey, mais question bu am solo lu ko posé. Modou nee na moom xawma lan la noonu, baat boobu moom dama koy kii yenn saay. Waaw, mu ngi nii. Bijou Ngoné da koo tooñ ne ko nit ñi nee nañ franc-maçon nga, ndax moom 12 mois sur 12, 9 mois yi weex la koy sol, yi ci des mu sol ko yu ñuul. Ah, Modou bu waxee ne moom xawma nan du ñaan Yàlla, ah, wax na ne man nangam laa, Bijou yow nangam nga, yéen ñi toog ci plateau bi yëpp ay nangam ngeen, mais ñi mu toon seqal waxtaan bi xëy na ñoo ko déggul bu baax a baax. Donc tey moom damay commencer ci Jimbori yi, mu wax ma ban gis-gis la am ci Modou Gueye mii nga xam ne ñu bari jàpp nañ ne daal nit la koo xam ne am na lu nekk ci bopp bi.
Non, xam nga xam-xam.
Waaw.
Boo ko xamee, boo ko amee ci sa bopp, même li ngay wax dëgg la, bu wax ja rafetul amoo xam-xam. Xamoo dara.
Déedéet.
Parce que le mot man lii laa, loolu duñ nangu nit di ko wax. Li xoola li fi ñëw ci ay borom xam-xam, li fi ñëw ci ay bindkat yépp, est-ce que mus ngaa gis ku toog ci télé wax loolu? Amul.
Bon.
Musta am.
Pratiquement man.
Téere musu ko bind de.
Non, non, non.
Li fi ñëw ci ay borom xam-xam, li fi ñëw ci ay philosophie, li fi ñëw ci ay poète yépp, tey boo doon seet tey ma génnee sëriñ ji teg nee sëriñ Cheikh Al Maktoum poète la, sëñ Abdou Lahad poète la, yaa ngi dégg. Mais gis nga tey looy def, il faut nga am ko xam ne nii mooy sa royukaay. Kan lay roy la moo man dañ may tooñ, kan lay roy duma ñaan Yàlla.
Mais est-ce que niveau bi muy waxee itam?
Non, ak niveau boo mën a waxee.
C'est que.
Xaaral ak ni xaaral ma kii wala nga dem.
Demal. Xëccoo ma, demal.
Bu la neexee nga wax. Yaa ngi dégg.
Demal.
Ak loo mën a wax. Xoola, ak loo mën a wax. Du ma ñaan Yàlla moom bu ko wax. Xanaa am loo jaamu Yàlla bi gën a rëy, ñaan Yàlla ci la bokk. Yàlla saa boo nee rukk taalal loxo yi day kontaan parce que wan nga ni ko mënuma, yow yaa man. Waxal. Boo génnee lool ci sa bopp, ku la boole ci jullit moo la ca boole, mais pour ñun bokkatoo ci. Xam-xam boo mën a am ci àddina te wax ji ni ngay utiliser xam-xam bi, wax ji rafetut, amoo xam-xam. Wax day rafet.
D'accord.
Waxa rek, parce que moom yàgg na nekk kaakatar di fa wax waxu dof, di fa wax waxu nu muy toroxalee jigéen, di fa wax ay wax bu ko neex, nit ñi toog di ko seetaan di ko ree. Yaa ngi dégg reetaan yañ ko doon reetaan ca émission kakatar moo ko may fit mu ñëw ci biisu di fa waxaat waxi dof.
C'est que.
Yaa ngi dégg.
Mais nag il a un niveau, ah.
Eh, man waxuma loolu, xam nga man lan laay wax, Aliou.
Aliou, am na benn borom xam-xam bu mag, ma wax la dara.
Waaw.
Ci niveau bu aju.
Waaw.
Dafa rey 99 waliyu. Xam nga lan la leen di reyee?
Waaw.
Balaa Yàlla lan moo fi njëkkoon nekk?
Aliou, 20 heures jot na de.
Loolu moo gën a rëy.
Balaa Yàlla.
Lan moo fi njëkkoon nekk?
Loolu xalaat bu yàgg la.
Xoola kaay ki mu dajale, est-ce que xam nga lan la ko wax?
Waaw.
Mu ne ko waññal ma juróom-ñeent yoo xam ne dooni un, ma wax la ko.
Très bien.
Xam nga juróom-ñeent yoo xam ne dooni un mooy ban? Mooy baatu seede yi. Keroog la tuubloo waaj.
Très bien.
Mais waxin dafa am fu ñu koy fekk, mais niveau fi nit di yéeg, xam est-ce que xam nga Saaraba? Xam nga Saaraba?
Saaraba mooy.
Waykat yi di way Saaraba, Saaraba.
Waaw, Samba Jabare Samba, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ok, ak waykat yëpp Saaraba, ban dëkk moo tudd Saaraba? Saaraba amul. Xam nga fan mooy Saaraba?
Waaw.
Fi niveau boroom xam-xam yi di daje. Tey jii da ngay dem si, nga baal ma, nga da ngay dem ci Sëriñ Bamba li mu bind. Mu mel ni mook alaa, nga dem ci miim ya, mel ni mook Alaaji Maalik dañ koo waxtaan. Seen xam-xam yi fa ñuy daje, loolu mooy Saaraba.
Boo demee ci Taysiir ak Sindiidi dafa mel ni benn.
Xoola, ay asulem la yu Yàlla di recevoir ay borom bopp.
Yaa ngi wax lu garaaw.
Yaa ngi dégg.
Foofooy Saaraba.
Ok, xoola, bu dee wax la, bu dee wax la. Mun nañoo wax ba jinaani.
Mais dafa am foo war a yem.
C'est que
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaw.
D'accord naa ak moom ci li muy wax, mais wax dégg-dégg la laaj.
Waaw, niveau bi muy waxee.
Man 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 Modou Gueye, man pour man moom vraiment xaw ma man ban façon nit la, xaw ma ban façon nit la, xaw ma ban façon nit la, man xaw ma ko man.
Modou.
Waaw, mais man je l'estime bien parce que am na caractère, am na caractère. Mais fi mu waxee, est-ce que dégg ngeen Modou Gueye fi mu waxee bi mu ne Bijou yow dëmm nga, man mii dëmm laa, yow dëmm laa, yéen ñëpp ay dëmm ngeen. Est-ce que xam ngeen fi mu waxee?
Boñ ci tanee dimbali ñu ci.
Fi mu waxee mooy jëw.
Pourtant dafa
Foofu la waxee jëw, da ngay jëw, damay jëw, kii day jëw, keneen ak keneen, te jëw l'islam moo ko wax, ñu ne dëmm affaire dëmm la. Boo jëw ne dëmm, foofu la waxee. C'est que wax ji nag nit ñi mënuñu am dégg-dégg boobu. Modou Gueye foofu la waxee.
Très bien.
Comme tey ma toog ci plateau bi rek ni man dëmm laa, Aline yow dëmm nga, Jimbori dëmm la, du ma ko bañ parce que da ngay jëw, damay jëw, kii day jëw, keneen ak keneen day jëw.
Jëw loolu lay tekki.
Te kon sénégalais yëpp ay dëmm lañ parce que Sénégal ñëpp ay jëw.
Képp kuy jëw kay.
Ma wax la, ma wax la dara.
Ah, Modou
Foofu la Modou Gueye waxee wax ci.
Oui ma.
Wax ma ne am na niveau, am na benn kii bu muy waxee boo xam ne.
Aliou. Aliou.
C'est que nag ñi comprendre.
Aliou.
Comprendre ñu.
D'accord.
Aliou, déglu ma wax la.
Waaw.
Maam Ibrahim. Déglul fii ma wax la. Yaa ngi may gis, Aliou.
Waaw.
Aliou.
Waaw, bu baax.
Le mot diw dëmm la, kenn du ko wax. Kuy jëw du dëmm de.
Dafa ñaaw daal nga jàpp.
Waaw, mais kaay ma wax la dara. Mun naa laa wax ba wax la loolu fan la jóge.
Yow rek la.
Mais wax ji moo wax ji mu wax, wax ji moo rafetul.
Wax ji rafetul.
Wax jee gaañu daal.
Xool, wax ji dafa gaañu. Wala Wuy ma léegi.
moo rafetul. Loolu la leen di firndeel foofu.
Aliou Bàyyi ma junj la léegi nga toog. Maam Ibrahima.
Mais bu wax gaañoo, est-ce que nopp warta wér?
Non, wuy ma, maam Ibrahima dafa am ay tool. Mu ne Yàlla damaa bëgg nga dimbali ma ci ñu ma jàppale sama tool bi. Yàlla wàccee ñuy nduroog nit te duñ nit. Nañ yem foofu. Mais mun naa laa toppal loolu ba ne la fii la jóge. Mais loolu du waxam moom, du waxu foofu.
D'accord.
Ñooñu balaa ñuy ñëw ci plateau yi la ñuy préparer seen wax yooyu. Sénégal ba muy Sénégal ba tey wax bu ne am na fi, mais wax yooyu du ma ñaan Yàlla ak diw lii nga, non, non, foofu du waxam, foofu du waxukaayu wax boobu ak du ma ñaan Yàlla. Man philosophie yeggul foofu.
Xanaa déggoo bañ na ko ba.
Yaa ngi dégg, xoolal jëwkat.
Bi yaayam génnee àdduna sax moom dëjul.
Voilà.
Dëjul, waaw.
Te nag xoolal.
Te gaay seede nañ ko itam. Nee nañ Waaw.
Déedéet, man côté boobu. Dama ciy d'accord ak moom, duma ci d'accord ak moom.
Waaw.
Xam nga lu tax? Parce que waajur bu génn àdduna, il fallait nga dëjal ko, ñaanal ko Yàlla. Mais d'accord naa ak moom ci benn côté li mu wax ci puukare gi, te wax na léegi dëj yi looloo fi am. Dëj boo dee buñ la xasee ba suul, ña ngay togg ceebu ginaar.
Yéen bi loolu la daan tere.
Déglul, ña ngay togg ceebu ginaar, ña ngay togg ceebu yàpp, Ña ngay togg cere, ña ngay togg ceebu jën, ña ngay togg mbaxal, kii naan mbaxal mi laay lekk, kii di laaj boisson, ñii di laaj ndox mu sedd.
Cere ja. Teg nañ ataaya. Kii laaj rongoñu maam.
Comprendre nga, ñii di kaf di reetaan, te kooku ngi ci biir bàmmeel, xamuloo lu muy dund.
Ak jaxal.
Man d'accord naa ak moom ci côté boobu, jaxal yi, diw ñaata la la jaxal.
Allahu akbar.
Nan waxante dëgg, ñu fàtte ka dee te xamuñu kooku lu mu nekk ci biir bàmmeel.
Allahu akbar.
Nañ waxante dëgg, côté boobu moom d'accord naa ci ak moom, am na d'accord naa ak moom foofu, d'accord ma fa ak moom, mais am na foo xamante ni dama faa d'accord ak moom parce que dëju léegi xew lan ko def.
D'accord nga lépp.
Bamba Junior, Bamba Junior.
Non, non, d'accord.
Wuy ma, wuy ma.
T'as pas compris.
Non, sànq yaa ngi d'accord sur le mot bu salte boobu.
Waaw.
Nga ñëwaat ne d'accord nga si lii.
Bamba Junior laa bëgg mu jëlal ñu ko émission Kër Bamba
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Moom, waaw.
Nday ni mu toll ci doom, est-ce que xam nga lu tax ngay bàyyi ginnaaw sa doom pour ñu bañ la fàtte?
Déggoo xanaa da
Non, da may déglu rek. Non, ndeye wax nga ba pare, da may may ma wax la loolu noonu boo ci d'accordé ak moom.
Non, mais déggoo li ma la wax.
Mais xam nga ndeye nag munoo wax ba pare di Aliou, léegi bu paree nga may ma.
Waa, xoola. Moom am na côté boo xam ne nee na d'accordul, mais am na côté boo xam ne.
Bu paree nga may
D'accord.
Non, man weddiwu ma ko Aliou, yow laay waxal, man kii weddiwu ma ko.
Foofu laa bëgg nga kii, waaw.
Fii bu fi tegee loo xam ne teguwul, dañ koy dajj sànni fële.
Wala yow nga teg fi loo xam ne tegul, ñu daj ko sànni fële.
Yaa ngi dégg. Yaa ngi dégg Li ngay wax nii.
Yow boo tegee lu tegul, ñu daj ko sànni fële yow.
Li ngay li ngay wax nii Li ngay wax nii. waa ji dafa nekk sa xarit.
Yow li ngay wax moo Man xaw ma ko.
Non, non, non.
Barke Cheikhul
Non, li mu def di nga ko def.
Attendez.
Li mu def di nga ko def.
Non, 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 man xaw ma ko.
Ndeye Gueye, ma wax la benn affaire.
Xaw ma
Ma wax la benn affaire. Ndeye Gueye, ma wax la benn affaire.
Calmez-vous un peu.
Yow
Nit ki bu mu ñëw di wax ban.
Dégg
Yow yaa gën a xam ne waa ji lu mu wax du dëgg, du yoon.
Sa yaay ci boppam, non, xaaral tuuti rek.
Waaye yow ci yow kañ ngay
Chaque jour nga jooy sa yaay fii.
Non, mais Déedéet.
Li mu def doo ko def yow. Di nga toog yow toog sa yaay naan.
Déedéet.
Bañ koo dëjal.
Déedéet, waxuma la loolu de.
Waxal.
Dama ni la, d'accorduma ak moom ci benn côté.
Benn côté.
Benn côté d'accord naa ak moom parce que léegi dañu léegi lañ ko def.
Puukare
Man côté boobu laay wax.
Xaara, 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 xoola moom, est-ce que moom man de même ku kuukare bu nit ñi di kuukare sama yaay laa wax de, du ma ñëw émission man même bu dee maara day taali dëjuma ko, du ma ko nettali foofu, dafa ñaaw. Soo ma laajee ma wax la lu tax mu ñaaw. Waa ji amul benn wax boo xam ne wax na ko ci plateau boobu loo xam ne dëppoo na ñun ak suñu aada wala suñu culture wala muy wax bu rafet. Dafa mel ni moom dafa toog lislaam toog muy dajji, mu yor martoom di dajji lislaam di sànni. Gis nga buzz ak yii nii jarul dara. Waa ji dama ko yàgg a gis day téye naan sama jigéen nii laa ko def ak sama jabar nii laa ko def. Yonent bi nee na boo bëggee gis kuy dem safara, xoolal ci ko xam ne nu mu seq ak jigéenam nettali ko. Jàngaaliw.
Waaw, loolu moom rafetul.
Waxal rek.
Non, moom
Loolu la njëkkee kaakatar waa Aliou kii nag Ndeye Gueye may ma mag saamil bu dee sa waay la nga may ma ma wax man te Bàyyi la nga Wax non Ndeye Gueye, xaaral rek, da ngay raay, da ngay raay.
Xaw ma ko. waay. Lan lay raay?
Li mu def di nga ko defal, defal nga ko di nga ko def.
Waa mais waa mais Jimbori mi ban problème la am?
Nga ni?
Man lan lay raay? Kii lan dama koo xam. Man Modou Gueye mi xaw ma ko.
Léegi pardon, léegi kon pardon. Déglul ma wax la. Léegi dama lay wax Aliou.
Man benn yoon laa ko gis émission Kakatar, benn yoon laa ko gis keroog barki démb samedi vendredi xaw ma muy 2STV, ñaar yooyu ñaar yooyu laa ko
Man de waa ji contre ma ko pour dara de. Mais wax yi ñu teg waxi dof la. Aliou, nit buy wax waxu dof, buñ ne philosophe la, dof la. Pour nit ñi teel a xam ne dof la, ñu bañ ko roy. Yaa ngi dégg Aliou, sa yaay li mu daj ci yow Aliou, waxal génn àddina. Yow bu nit ñi ñëwee di kuukare, bul kuukare, mais dëjal nit ni ñuy dëje, dëjal ni ñuy dëjee, mais dëjuma ko nga foog ni loolu ndam la. Waxal.
Mais
Ak xoola wax bi gën a rëyaat mooy du ma ñaan Yàlla. Waxal.
D'accord, mais yow pour yow lan mooy dëj dëggantaan?
Non, xam nga lan mooy dëj? Dëj carrément bu ko nit amee sax warul togg, dëkkandoo yi ñoo war a togg jox ko.
Yeneen bi
Aliou, xam nañ lu ñuy xam nañ ni ñuy dëjee. Ñun jàng nañ li ñu war a xam yépp, xam ko ñëw toog. Suñu diine ak suñu aada.
Am na lu wax tamit ci wàccekatu kaamil.
Mais xaaral ma wax la tey. Wàcce kaamil sax, wàcce kaamil bi.
Wàcce kaamil léegi da ngay fay, boo fay 5000 kenn du la wàccee kaamil.
Waa xaaral ma wax la.
5000.
Xaaral ma wax la, wàcce kaamil sax.
Waaw.
Dafa rafet rek. Yaa ngi dégg. Mais yonent bi kenn mësu ko gis mu def.
Diglewu ko sax.
Comprendre nga li ma la wax? Mais rafet na. Nit nga génn àdduna, say mbokk dajaloo ñu wane ni lii kii fi jóge manqueel nañu, am na solo, loolu baax na Aliou.
Aada bu rafet.
Waaw, man foofu laa waxee.
Wax dëgg Yàlla.
Aada ju rafet.
Waaw, yaa ngi dégg. Mais Aliou, problème bi mooy sa yaay ni mu toll. Booy jël exemple, nga jël exemple sa yaay toog mu am fit bu toll ni ñay jàkkaarloog sénégalais yi naan sama yaay bi mu fiy jógee kenn dëju ko. Xoola émission boobu, bi émission bi di tàmbali ba léegi ñuy wax waxu dof rek ñoo fay ñëw.
Daal tooñ. Bàyyi.
Xoola Ndeye Gueye, bëgguma ngay wax naan ma ay bàyyil tooñ de.
Déedéet,
Xoola Ndeye Gueye, booy wax nga artu sa bopp.
Déedéet, déedéet, bàyyil Bul tooñ émission Bàyyil tooñ.
Mais xoola Ndeye Aliou, yow laay waxal. Aliou, yow laay waxal. Xoola Ndeye Gueye, yow yaa dàq tooñ ñëpp.
Yow defal sa émission rek te bul tooñ.
Yow yaa dàq tooñ ñëpp.
Defal sa émission te bul tooñ émission jàmbur.
Yow yaa Non, da ngay déglu, da ngay déglu.
Te bu ñu xas benn émission jàmbur.
Aliou, xoola Ndeye Gueye, bu ma jaxasee sénégalais yi, xam nga yaa ngi def affaire rambaaj.
Déglu ma rek. Non, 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 non.
Xamoo lu may wax Aliou.
Bàyyi ko mu àggale.
Aliou, kii nga bàyyi su ma développé mu dugg ci développement bi di wax.
Àggaleel, àggaleel pour.
Dama développé ne ñi fay ñëw yëpp waxu dof rek la ñuy wax.
Waaw.
Waxal.
Lu
Est-ce que dama ne émission bi li muy def baaxul, dégg nga ko?
Maanaam ñi
Yow bàyyil su may wax, xamoo lu may wax, nga bëgg ma jaxase ak sénégalais yi.
Daloo ci émission bi. Mais Certains ñi fay ñëw nga dal, mais daloo ci émission bi.
Yaa ngi dégg. Waaw, Émission bi waxuma ne amul solo, mais ñi fay ñëw yëpp waxu dof rek la ñuy wax.
Ngay wax yow.
Waxal.
Voilà.
Limal kullu ku fa mas a ñëw, ma ne la wax na fa wax bu normalu. Borom émission bi dalaa woo pour yow li ngay wax fan nga ko teg wala du loolu. Da ngay waxee fële waxu dof, mu indi la fa. Bu la indee da lay laaj ne la li ngay wax foo ko teg, mais ñi fay ñëw ñu ëpp di ñi fay ñëw ñu bëri waxu dof rek lañ fay wax. Waxal. Waxu dof la ñuy wax.
D'accord.
Yaa ngi dégg.
Ma ne.
Waaw.
Foofu nga ko bëgg a waxee.
Waaw.
Fii réew mi toll. Fii réew mi toll laa wax.
Waaw.
Ku fi dee perte nga.
Waa dee de moom ndeysaan koy bu liggéeyal sa bàmmeel.
Ku dee te bàyyi woo njaboot gu yaru.
Pourtant wax
Waaw, déglu
ak njaboot gu xam boppam.
Moom Modou Gueye wax na lu am
Waaw, déglu rek.
Waaw.
solo tam, nee na man xaw ma ne sax ndax am naa bàmmeel.
Waaw.
Ça veut dire que ku dee fàtte nañu.
Waaw, ku dee fàtte nañu la parce que Tey dëgg la, kii moom des na tuuti, des na tuuti laa tuuti rek, yàggatul dara, ma bàyyi ko plateau bi moom muy développé yépp, di def lépp.
Ndeye Gueye.
Di wax lépp.
Ndeye Gueye, Ndeye Gueye.
Ndax xam nga lu tax?
Ndeye Gueye.
Parce que xam nga lu tax?
Non, xoola Ndeye Gueye, Ndeye Gueye, yow laay waxal. Ndeye Gueye, yow laay waxal. Ndeye Gueye, xoola, yow laay waxal de. Xoola ay bàyyee plateau doo ma bàyyee plateau.
Parce que man Parce que man xuloo bi laa dul man nekk fi di wax.
Non, man xuloo ma ak yow de.
Mënumaa wax.
Xanaa am loo Ndeye Gueye.
Métti.
Waa léegi dama lay wax. Bus ngaa gis émission bi bi mu démarré ba léegi, Ndeye Gueye di wax ma dogaale, mu développé rek ma dugg ci li mu développé.
Waaw, mais dañuy waxtaan.
Non, mais yow da non xanaa am loo Ndeye Gueye, yow da nga may def lu xam ni daf may xor ñooñal.
Mais loolu amul
Kaay ma wax la ko nag tey.
Mais dañuy waxtaan.
Non, da ngay dégg. Non, waxtaanee wuñ noonu. Man boo def, xaaral ma wax la rek.
Waaw.
Boo moom bu développé mun naa dugg foo xam ne du ko arrangé, te loolu da koy jaxaseeg askan bi. Nit buy développé da nga koy bàyyi ba mu wàcc.
Nga soog a tontu.
Nga soog a tontu.
Waaw, d'accord.
Mais moom dama naan jéy rek mu dugg.
D'accord.
Man li may wax xam naa ko, du ma dof, du ma jaaxit.
D'accord.
Lu leer laa la wax.
Donc ñu bàyyi.
Yaa ngi dégg?
Xeexuma, defantew ma man.
Waaw. Mais une deux mu naan baal tooñ, baal tooñ, yow yaa dàq tooñ ñëpp. Yaa ngi dégg?
Damaa mel ni yow rek, ma mënee tooñ rek damaa mel ni yow.
Waaw. Waaw.
Bu ma mënee tooñ rek damaa wàcc.
Ku mën a tooñ nga. Ci yow yaa fi tooñ, tooñ international. Ngay nekk fii di wax.
Kan? Kan?
Du ma ko fàttali, tooñ yaa ko fi dàq.
Yow yaa dàq tooñ ñëpp.
Tooñkat piir nga yow. Yaa ngi dégg? Lu mu bëgg a wax wax ci Ndeye Gueye, lu mu bëgg ta wax du ci wax. Bu ñëwee fii.
Waaw, parce que man ak yow position.
défendre ay nitam nga ni.
Man ak yow bokkuñu position.
Kan ku la wax dama fee ñëw pour bokk ak yow
Non, dafa nànk, bokkuñu position. Yow mën nga wax, yow mën nga wax ci tous les matières.
Dëgg laay wax de.
Non, comme du kat, c'est pas une question de dëgg. Xam naa man waxuma dëgg. Xam naa man li may wax ko.
Yaa bu yow yaa yaa xam.
Waaw. Defal nànk rek, parce que yow. Xam nga lu tax man la mën nga ko, yow mën nga ko wax, mais man mënuma ko. Man du lu.
Mais bul ma weddi kon Ndeye Gueye.
Non, weddiwu ma la.
Ah, yow tamit.
Weddiwu ma la Jimbori, weddiwu ma li ngay wax de, weddiwu ma dara li ngay wax de, mais dama ne la man ak yow bokkuñu, parce que yow mën nga wax, amul problème, mais man su ma waxee dëkk bi tas na. Man foofu laay waxee.
Mais bul ma weddi man.
Wet ba léegi weddi ma la, dama ni la yow li nga man su ma waxee tey sama wax dañ koy publier, dagg ko, daggaat ko, wërale ko àdduna ni Ndeye Gueye wax na lii, ñii saaga ma, ñii wax ma du ma neexul, te man damaa am nawle, gor laa.
Yaa ngi dégg.
D'accord.
Comprendre nga? Man yooyu laay éviter lu ci bari.
Mais bul ma weddi man.
Waaye man Yow yow nga xam ak sa yëf yow.
Yooyu yaa xam ak ñoom. Yaa ngi dégg. Yow yaa xam ak ñoom.
Mais li ma la bëgg a leeral man ba leeral la ko man.
Yaa xam. Waaw.
Ma ne la Modou Gueye, benn côté bi mu wax ci affaire puukare bi, man d'accord naa ci ak.
Waaw. Lépp nga d'accord, lépp.
Loolu laa wax.
Lépp nga d'accord, lépp.
C'est que Modou Gueye buy wax Ku xamul ku man jànguma de, jànguma de, xaw ma lu bari de.
Lépp nga d'accord. Xam-xam dara amu fa.
Xaw ma lu bari de, mais lu ci bari am na fu mu ko teg.
Bëgg a défendre.
Dégg-dégg nag la laaj, mais xaw ma Modou Gueye xamaa
Amul benn dégg-dégg bu ci am.
D'accord.
Yow moom yaa xam lépp.
Du ma ñaan, yaa xam turu jàmbur la, yaa xam mbay mu ngi ci gouvernement.
Léegi ñu revenir at un peu à part kaw Modou Gueye boobu.
Bu ñu sonal. Dafa neex quoi.
Yaakaar naa dañ koy jàll ma laaj.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.